Daan ko ba bëreeg Eumeu Sène, Lac 2 di waaj a bëreeg Eumeu Sène. Est-ce que ci 9 ans kese xalaatoo, yaakaaroon nga sa carrière ak si fi ak tey?
Ankay, yaakaaroon naa ko. Sa moom lu may wax rek, damaa yàgg am ambition, am gëm-gëm. Te xamoon ne tamit du ma duggee si làmb, nekkuma kuy xaar. Man sama carrière nii rek la mënoon demee. Ndax fi ma dëkk la. Fi ma dëkk goxu làmb la. Te man balaa may nekk mbër, damaa root ndox te téléphone di toog ci mukaay. Man waroon naa def compo de. Dem toogi ci mukaay.
Kan nga doon toogal cumukaay? Kan nga doon toogal cumukaay?
Boga.
Boga.
Boga bu Faas.
Boga bu Faas, waaw.
Ñëpp xam nañ ko. Ma toog mu yóbbu ma kel laa dewoon boobu ndeysaan jamono jooju. Moo ñëw ñu jàpp ma dóor ma dóori métti. Ma mën a def compo.
Ban classe?
Boobu troisième secondaire.
Troisième, jàng bu troisième kon.
Mo secondaire. Boo egguma lycée. Ma a def compo dem toogi ci mukaay, moo ñëw ñu dóor ma dóori métti. Comme boog damaa yàgg tarbiyu làmb. Bis bu mag bu nekk toogal naa ko ci mukaay. Modou Lo Bombardier rek laa mujjee toog ci mukaay. Boobu Buurtan moo doon bëree.
Buurtan.
Buurtan.
Bi nekkoon HLM.
Waaw, boobu Modou Lo Bombardier la. Stade Demba Diop.
Modou Lo Bombardier.
Boobu maa ngi toog ci mukaay.
Le 25 juillet la woon.
Damaa yàgg si làmb. Macha Allah. Man màgguma bëre.
Waaw. Xalaatoon nga tey quand même si 9 ans ñu naan la yàgg Eumeu Sène, yàgg Lac 2 daan guy, xalaatoon nga quand même?
Yow man amoon man làmb dara mënu ma see bett.
Dara mu la see bett.
Déedéet, man làmb rek laa xam. Moo ma gisee ni làmb rek laa xam. Sama vie ba léegi làmb rek laa xam. Xaw ma leneen lu làmb.
Lan moo la bëreeg Eumeu Sène? Carrière la wala palmarès la wala?
Non, Eumeu xam tamit tolluwaay la quoi.
Tolluwaay
la sa jamono. Mais tamit maa ko liggéey.
Yaa ko liggéey.
Man aw ma ay huit combat, aw ma ay neuf combat. Dama am palmarès bu rafet, macha Allah. Daan samay morom yëpp.
Si.
Sama morom moom bu ñëwee daan rek, gis nga joloor bi mu def si làmb.
Lii si Ndiago.
Ma ñëw daan ko facilement. Kon Eumeu tey ji ma bëre moom tey ji du ma nee. Comme boog liggéey naa ko daal.
Liggéey nga ko.
Liggéey naa ko te incha Allah rabbi liggéey naa ko, mooy lan bis ba dinaa indi loo xam ne dinañ xam ne man liggéey naa ko. Te dinaa def tamit loo xam ne ni dañ xam ne ni kii kat waaw bëtam tegu ko si moom quoi. Te man loolu laa gëm.
Alaaji Fadam, xam naa ne ndogule fort, xam naa ne ndogu dama xamul fan la jaar nag fu mu ndogoo, gis nga mu ngi raay biir bi rek. Donc bi Alaaji Fadam, yow tardé bi nga tardé tey métti na, mais ñu ngi lay nuyu di la dalal. Du la may nag foo daloo Ada Fass ak nii toog.
Waaw, am na solo, am na solo. Tey plateau bi riis na trop waay. Ah, plateau bu am Mbaye Kouthia, am Abou Sefa, ah, am kii nga xam ne ni sama idole la. Ci côté Football dama koy seetaan Jimbori chaque jour, moom laa seetaan.
Jimbori. Waaw, macha Allah.
Waaw, maa ngi koy seetaan chaque jour. Di nuyu Fatou Mbaye, di la nuyu waat Abou Ndour bu baax. Di la wax ne tey nag sañse bi rafet na trop, Abou Ndour.
Merci beaucoup.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla rappal.
Merci waay, jërëjëf.
Di nuyu le grand champion Ada Fass. Waaw. Di nuyu ki nga xam ne nii tey jii mooy sama père. Nga xam ne suñu mentor la, comme ni As Bécaye Mbaye nekkee suñu mentor.
Ndeysaan.
Nee naa ko bi nga ñëwee Parcelle jigadi woo leen. Xale yi képp kuy bëre balaa mu ci am ndigal dina la laaj. Loolu nag nekk kilifa ak am cër du benn. Léegi nga gis ko am, léeg nga gis ko am 50 ans dugg ci oto, kenn du ko may mu toog. Léegi nga gis ko am 30 ans dugg ci oto, ñu may ko mu toog.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Loolu Yàllaa koy def ci nit. Di nuyu suñu sëriñ bii toog.
Loolu dëgg la.
Di ko ñaanal jàmm bu baax, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal xéwal yu bari. Di ko wax ne ko Yàlla na ko suñu borom, Yàlla na digg ak boromam.
Amiin.
Tey nag Abou Ndour, da nga am grand champion boo invité. Nee naa leen Fass yàgg naa am champion. Fass yàgg naa am ndaanaan. Fass yàgg naa am mbër. Waaye c'est la première fois la ko dalee ca Mame Gorgui Ndiaye ba ci Moustapha Guèye ba ci xale yi ci mujjee judd ci lambi Fass, mu ngi doog am phénomène bu mel ne Ada Fass. Bi mu ñëwee ci làmb yàggul, waaye fii mu agsi nii gëm boppam ak xam mooy kan moo ko fi indi. Li ma ciy wax rek bari na bariwul. Boo xoolee kàddoom ak ay bëreem ñoo ànd. Kàddoom neexul ci làmb. Bureau nag bari na. Nee naa leen, nee naa buur géwél Ada Fass, li ma gis ci moom lépp, li ma gis mu daje ci moom yëpp, bu amul coow rek dina ma jaaxal, bu amul lu Sénégalais di dut ci moom rek dina ma jaaxal. Mu nekk champion boo xam ne tey jii yaakaar naa ne bi mu jógee ci làmb yàggul, waaye def na ay preuve am nag. Te ndaanaan yi mu boole daan yëpp, ku ci nekk nam la daanee ak nam daanee sa morom du benn.
Bokkul.
Champion yëpp ku ci nekk dalaa daan ci ndoxtu bëre. Ada Fass mënta bëri doo ko dégg. Ada Fass du bëri kat doo ko dégg. Ada Fass du songukat doo ko dégg. Li gën a jafe ci làmb, mbër yi bëri yi ngay gis, Abou Ndour, dañuy am lu ñuy mën ci làmb. Ada Fass mbot na fi mbër. Songu na fi mbër.
Coly Faye
Jël na tànk mbër. Wër na nit ndomba. Bëtt na la putuxlu. Daane na mbër nu ne.
Nu ne.
Kon mën nañu wax ne Ada Fass bërikat la.
Bërikat la, waaw.
Kon kooku mën nañu wax ne li mu doon Yàlla moo ko def ci moom.
Nit di nga jàngal nit mu mën loo mënul.
Si, si, si.
Ada Fass, ña ko jàngal bëri, kan ngay jël ci moom repère ci mën a bëreem? Doo ko jël. Ndax tey jii Fass bu moyee suñu papa Moustapha Guèye, xale phénomène bi bëri bu mel ne Ada Fass dafa jafe.
Dafa jafe.
Ñu koy ñaanal nag carrière u jàmm. Di ko ñaan mu àgg li moromam yi am ci làmb mu am ko. Ñu ñaanal ko Yàlla mu def carrière boo xam ne ni tey jii xale yu bëri dinañ ci jaar ba mel ni moom. Ndax champion nga invité tey, Abou Ndour. Ñu war a waxtaan ak moom ci waxtaan wu yaatu nag tey. Ñu dugg ci waxtaan bi rek, ñu bàyyi la ngeen doxal.
Waaw, ah, bu la neexee mën na la bàyyi ba nga dugg de. Nee naa la du la may foo naanee ndox.
Waaw.
Ada Fass ngoog.
Waaw, xam nga tey jii man dafa am benn kàddu boo xam ne nii Ada Fass dafa ñu ko waxoon. Dafa ne woon ñetti combat moo ko dese pour mu bëri combat royal. Te bëri na ñaar yi. Ada Fass daa taxawoon nañu trois combats moo ñu dese, moo ma dese man Ada Fass ma bëri ma nekk roi des arènes. Te Ada Fass bëri na ñaar yi. Loolu nag laa ko ciy njëkk a laaj. Ada Fass, nga war a bëri ak Eumeu Sène muy sa deuxième combat, boo ci jógee ku daan Eumeu Sène mën ngaa bëri combat royal. Ndax combat royal kenn moomu ko.
Bien sûr.
Loolu nan nga ko jàngatee, ndax la nga waxoon ba léegi yaa ngi ci wala déet?
Waaw, Fadam, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, li ma waxoon ba léegi moom maa ngi si. Li ma waxoon ba léegi maa ngi si mooy man laa man leen rek moo ma dese muy roi des arènes. Ndam bu nekk am naa ko. Am naa comme ak bànneex bu nekk si làmb. Mais benn bànneex rek laa amagul muy roi des arènes. Te loolu moom xale bu la koy wax rek xoolaatal lu tax mu koy wax. Xale laa, gëm naa sama bopp. Te Yàlla rek moo fi nekk te Yàllaay joxe. Chaque jour bu ma julee loolu laa koy ñaan suñ borom. Te gëm naa ne lu yàgg-yàgg dinaa ko bëre te dinaa ko doon.
Di nga bëri combat royal.
Incha allahu rabbi, te dinaa ko doon.
Combat bi moo lay may opportunité nga bëri combat royal.
Incha allahu rabbi. Moo tax combat bi amul dara loo xam ne dinaa ko may naa ko sax doomu aadama. Fadam, man maa ngi si biir làmb ji. Instant yii nii le 19 rek laay xaar. Du ma dégg, amul lu may dégg, amul lu may gis sama àdduna nii nii nii. Du ndam. Ndam rek moo ma ñor. Te le 19 gëm naa ne incha allahu rabbi fu ma teg sama tàgg bu ma ko tegguwul, le 19 sama le 19 la.
Lan la, dañ la ko dee wala dañ la ko wax wala dañ laa waxoon ne trois combats moo la dese pour nga nekk roi des arènes? Lan mooy problème mu Ada Fass ba nga notaloon ñu ne trois combats yii ma jëm mooy sama combat royal?
Fadam, Fadam, man amul loo xam ne du ma ko bëgg di wax si télé quoi. Waaw, man li ma mel nii noonu la sama xol mel. Damaa làpp fépp, macha Allah. Te dama am gëm-gëm, am ambition, am fi ma teg sama bët. Te fi ma teg sama bët amul doomu aadama mu ko mën a teggiloo. Dama ko gëm quoi.
Nga gëm.
Dama ko gëm. Te loolu dafa nekk si man. Te man tamit damaa gëm ne lii dafa jiitu sama judd. Dafa jiitu sama judd. Man ba may woo fajar, ki ma woo biir Ndakaaru la nekk, yor ay champion, yor ay mbër. Nee ma ki ma wax yow dafa gis yow roi des arènes. Mosuma wax luy dañ sama àdduna. Te 8 heures la ma woo ma ko.
Ki la wax ne la Ada Fass dina nekk roi des arènes.
Waaw, loolu yàgg na. Ma ne ko dëgg la kilifa gi, recoupé ko, noppi, xam li ma xam. Dafa jotagul.
Mais lem la waxoon ci yoon bi yaa ngi koy gis.
Waaw yow Fadam, man maay wax ak yow. Day ñëw.
Eumeu Sène daan Eumeu Sène moo lay def royal. Moo tax nga bëri combat royal. Ak Eumeu Sène barki dem gis nga ko combat ak Émile François Gomis. Eumeu Sène kii mësta bëri moom te ñanduwoo. Ñi bëri moom yëpp faj ji nañu. Ñi ñandu ji nañu. Daj ay coono. Ada Fass ndax ñeme naa suul tànkam yii ñàkk arrièreal Eumeu Sène, jëflante ak Eumeu Sène?
Fadam, yow xam nga ni man dama xajam.
Waaw.
Dama xajam de. Saa mu ngi koy wax léegi damay bëri de. Te combat bi damay ragal bett Sénégalais yi. Lu garaaw laa la wax. Damay bëre de, Fadam.
Déggu ma nga ne?
Damay bëre de.
Combat bi.
Non, damay bëre.
Da ngay bëre Eumeu Sène.
Damay bëre. Sama mën a bëre boog, macha Allah, damay bëre. Xam nga kii jël tànk rek la wax, man damay jël ba suuf, ba si suuf a suuf dama koy jëli. Te man bu ma nee dama koy jëli rek dama koy jëli, te bu ma nee day jeex rek day jeex.
Ci Ada Ndakaaru.
Ada Fass dawoo ci combat bi Eumeu Sène bëri ak dara dawoo ko ci moom.
Déggoo ma ne man mu la waxee dama koy jëli, dama koy jëli par la force, te bu ma la waxee day jeex rek day jeex.
Nga jëli Eumeu Sène.
Dama koy jëli te day jeex.
Mën ngaa daan Eumeu Sène.
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ada Fass mën ngaa daan Eumeu Sène.
Incha Allahu rabbi, facilement.
Facilement.
Yeah, facilement.
Bu Eumeu Sène jàppee?
Non, Eumeu mënul jàpp. Ndaxte maa ko ëpp doole.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu dama ko gëm nii, maa ko ëpp doole.
Boo jàppee?
Non, man du ma jàpp.
Moom du ma ko sax, du ma ko fa xaar. Man moom du ma jàpp si làmb, xalaatuma ko.
Eumeu Sène a ngi Eumeu Sène moo def lii Gris Bordeaux de.
daan la dem si. Mais yow.
Eumeu Sène moo dóor Franc ba arcade bi daal di 2000 kii la, 6 mars 2011.
Ban année la lii? 2006.
2011.
2011.
6 mars 2011, waaw.
Dugg naa si làmb.
Déedéet, boobu dugg ko yow, 2017 nga dugg. Da nga bëgg ne maanaam affaire âge nga bëgg ne dafay joué foofu xanaa.
Mais le sport loolu da si joué.
Da si
Da ngay gis, da ngay gisee championnat, doo seetaanee, dooy seetaan football, da ngay gis championnat yi. Messi léegi fa la nekk. Cristiano Ronaldo fa la nekk.
Ci
Noonu la. Le sport, c'est le âge quoi, âge bi da si joué Mais loolu yëpp man loolu du ma ko xool.
âge bi, âge bi.
Xam nga may xool? Ndam gën a bëgg. Man gëm naa ne lu may teg, lu may deg sama bopp nii. Non, sa waaye teg ko si boppam.
Ada Fass, sa digganteeg Lac de Guiers dafa am lu mu defaat ci sa carrière, parce que dañu gisaat beneen Ada Fass. Ba pare Ada Fass dafa am benn gëm-gëm bu nekk ci moom, kuy taxaw ci kanamam rek jàpp na ni moo ko moom. Ñu bari dañuy wax nag ni Ada Fass dayo mystique bi moo tax ku mu taxawal rek jàpp na ni moo la mën. Comme ni nga ko waxee léegi, nee nga am na ku la déey ni la di nga nekk li nga xamante ne mooy roi des arènes.
Loolu moom xam nga dee doomu aadama moom Yàlla da koy, Yàlla moom day wanaate rek fu nekk lay jaar la ay mbiram. Man moom ay mystique moom gëmuma ko. Non, non, li ma gëm mooy li may liggéey. Xale laa, macha Allah, ama problème genou, ama problème, macha Allah daal, c'est sport. Sama lépp a ngi normal te maa ngi koy teg si yoon. Ama dara lu may xalaat lu direct xale bu ma yor.
Lac de Guiers lu mu defaat ci yow sa diggante la, lan la def ci yow
Loolu noonu daf ma wan yoon. Rek daanu ma ne daf maa wan yoon. Wan yoon mooy lan? Macha Allah, Lac de Guiers gis nga ni mu toll. Nga daw jëli ko, kon nga xam ne ni kooku amatu, amoo looy ragal si làmb.
Vraiment.
Te tey ji boo xoolee Lac ak Eumeu bokkul. Na ne Eumeu ndaama la, Lac njool la. Tey ji kee sens mu am, kii amu ko. Man dëgg wax naa ndaama amul si man sens. Ndaama amul si man sens de.
Fi nga yegg Lac
Te baa nga xam bu ma génnee si làmb ji sax ak làmb yi nekk sama kanam. Ngeen xam ne làmb ndaama amul si man.
ay Ndaama ay ñoo ay ndaama ñoom Modou Lo nga xalaat wala lan?
Déggoo ma la.
Yan ndaama ngay waxal ni ñoom, ñan ndaama ñoo Yan ndaama ñoom Franc, Modou Lo ñoo fi ndaama de.
Baa nga xam ne ndaama amul si man sens. Ma génnee si bii.
Waaw.
Si yu ma jëmaat.
Waaw.
Bi nekkee ay ndaama tamit noonu lay demee.
Ndaama yi moom ñoom Modou Lo la ak ñoom Franc ñoo fi ndaama de.
Ñoom ñëpp ndaama yi kenn amul si man sens. Bu soobee Yàlla.
Abdou, doo ma may tuuti?
Waaw, acca, waaw, Jimbo, may ko, may ko ci après nga ñëw.
Damay gis ni ñi ngay ki ngay bëreel nii.
Waaw.
Musuma koo gis ci ay boîte, musuma koo gis ci yenn problème, musuma koo gis ci ay kii, ay mi ngi kii fii, mi ngi kii fii, comprendre nga? Te yow da ngaa bëri bur, da ngaa kii daal, da ngay jaxase fee. Waaw, da ngaa bëri coow trop te kii mbëru calme la.
Mais fan yii si ginnaaw xanaa Arabie Saoudite nga nekkoon?